Mbokk yi ànd ak seen bi di Gueuweul Noble TV, ñoo ngi ci bis bi di bisum ñaan, bis bi nga xamante ne ni ñaanal jàmbaar ji Cheikh Abdourahim Diop moom Cheikh Massamba Diop Sam. Nekkoon jàmbaar joo xam te ni mboolem ku ñëw fii tey rek di nga xam ni jàmbaar bàyyeekoo na ci bërëb bu sell bi. Mu mel ni njaboot ak borom Daaru Saam ñàkk nan, waaye yoonu murit ñàkk nan, waaye lislaam ñàkk nan. Jëmm ju baax ji fi bàyyeekoo muy Cheikh Abdourahim Diop moom Cheikh Massamba Diop Sam, nekkoon doom ju mujj ci njabootu Cheikh Massamba Diop Sam. Comme nañ leen ko waxee rek, gane jamono ginnaaw bi nga xamante ni waajuram Cheikh Massamba Diop Sam bàyyeekoo na fi ci atum 1926 ba 2024, mu toog xalifa ci 2014 ba 2024. Nga gis ngeen mbooloo mi ñoo ngi noonu jëmlu ci barab bi ngir ñaan, ngir taafu ci barke jëmm ji fi bàyyeekoo muy Cheikh Abdourahim. Yàlla yàlla sunu borom dolli ay leeram, taaf na ci barkeem, yàggal fi njaboot gi, yàggal fi ki nga xamante ne moo fi wutu muy jàmbaar ji Serigne Thierno Diop, ñu gën koo miin di Serigne Thierno bi. Incha allahu rabbi, xam naa ne dina leen indi léegi jataay bi nga xamante ni tey mboolem njabootu ko Cheikh Massamba Diop Sam gépp àndandoo waat nan dem yeesluwaat ci jëmm ji xam tey moo fi tee toogal Cheikh Massamba Diop Sam muy Serigne Thierno Diop. Xam naa ni dañ leen di bàyyee ak image bi ngeen bàyyi xel jëmm ji mooy gis ngeen ko noonu, moo ngi noonu jóg di nuyoo moom Serigne Thierno. Kii mooy xalifa Cheikh Massamba Diop Sam bi nga xam te moo njëkk a doon xalifa Cheikh Massamba Diop Sam ci sëti Serigne Massamba Diop Sam yi. Kon mbokk yi, dañ leen di bàyyi incha allahu rabbi ngeen ànd ak seen bi di Gueuweul Noble TV ci image bi. Serigne Thierno Ly bi moo ngi noonu toog feggoo ak mbooleem njabootu Cheikh Massamba Diop Sam ci ay sët yi. Gis nañ fi Serigne Makhtar Diop moom Serigne Bara Marème. Incha allahu rabbi dina leen digtal léegi kàddu yi nga xam ne nii mooy kàddu yi am solo Serigne Bara Marème yëkkati ko ngir lan yeesluwaat ci jëmm ji nga xam tey moo fi toogal Cheikh Massamba Diop Sam. Mu mel ni yoonu murit noonu rek la baaxoo saa su nekk ci jamonoy Serigne Modou Moustapha ba léegi nii. Képp koo xam te ni tey ki la mag jóge na fi rek, yaa fi toogalaat njaboot gépp àndandoo. Kon noonu wéy ñaanal Serigne Thierno Diop, yàlla yàlla saa borom dolli ko kattan ba li mébét mi mu sumb bi mu fekk mu àggale ko. Mu mel ni bu yàggul dara rek la jàmbaar ji tax xeere muy Cheikh Abdourahim Diop, xeere bi xam tey mooy xeere ni yeesalaat jumaay Daaru Saam ji. Waaye ñooy ñaanal bu baax yat ba oyof lool ci jëmm ji toog muy Serigne Thierno Diop, di ko ñaanal mu gudd fan ba àggale, gudd fan gunge njaboot gi, gudd fan gën a yeesalaat dëkk bi incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, ma bàyyi leen. Mu mel ni tey ji nag la waa Daaru Saam àndandoo ak kilifa yi ngir dem ci jàmbaar ji nga xam si ni mooy Serigne Thierno Diop di xalifa Cheikh Massamba Diop Sam. Comme ni ma leen ko waxee rek, njëkk a doon xalifa Cheikh Massamba Diop Sam. Incha allah rabbi, xam naa dinañ ci dikk léegi gën leen a leeral jëmm ji nga xam tey mooy xalifa Cheikh Massamba Diop Sam muy Serigne Thierno Diop, nan la bokkee ci Cheikh Massamba Diop Sam ba njëkk a doon lii di xalifa Cheikh Massamba Diop Sam ci sëti. Mu mel ni waa Daaru Sam, góor, jigéen, mag, ndaw, àndandoo nan ànd ak kilifa yi ngir dem siyaare ji, ngir dem yosluwaat, ngir dem dénkaat seen bopp Serigne Thierno Diop, di ko ñaanal bu baax yàlla yàlla saa borom dolli ko kattan ba mu eggale mébét mi nga xam ne dindi mébét na ko ci yoonu Cheikh Massamba Diop Sam. Kon xam naa ni dama leen di bàyyi ak xasida incha allahu rabbi nis tuuti ñu ànd ak yéen wan na ni leen mbooloo mi nga xam te ni àndandoo nan bàyyi ko ci Daaru Saam, mbooloom sëriñ si, taalibe yi, mbooloom ñëpp ngir dikk siyaare jëmm ji nga xam te ni mooy Serigne Thierno Diop di xalifa Cheikh Massamba Diop Sam. Kon mbokk yi, incha allahu rabbi léegi ci kanam tuuti rek ñu indi kàddu yi xam ne Serigne Bara Marème yëkkati na ko ci mboolem njaboot gi nga xam te ak mboolem taalibe yi nga xam te ni ñoo aju ci Cheikh Massamba Diop Sam te nekk ci bërëb bu sell bi di Daaru Saam.
يا من يجيئني دواما خيره يا الله يا من لا إله غيره يا من يجيئني دواما خيره صلي أنت العزيز رب والجبار لك علي الحمد والكبار يا متكبر.
Ñoo ñëw di siyaare ci dëkk bi, waa jigéen ñi ak góor ñi. Ñoo ñëw, waa Darou Sam yëpp. Ñoo ñëw di siyaare. Gën a jox seen bopp. Parce que yéen nan ko doon ànd ak ñu njëkk ñi, ñu ànd ko ak yow. Ak liggéey bi. Li ci nekk lépp ñu ànd ko ak yow. Def ko ni nga ko bëgg. Doon say taalibe di déglu sa ndigal, di bàyyi ko say tere. Moom la mbooloo mi dajaloo muy waa dëkk bi muy.
Ñoom alaaji gaay man xam naa nii laay.
يا من يجيئني دواما خير يا.